Wallaay, man réew mu mel na Sénégal, pour man tawxiid rek lañ fa war di jàngale.
Waaye fii de moom naqari na fee def loolu moom. Woo nit ñi tawxiid Sénégal gii, ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay dingaan moom. Faaw mënoo ci dara, faaw rek loo wax ci Yàlla ak loo ko màggal màggal màggal, dañuy defe ne da ngaa am ñooy wàcce te kenn yëgul nag. Yàlla de ko kawe, Yàlla képp a rëy, Yàlla doo ko màgg. Loolu mooy li dëgg, Yàlla xam na rek mooy dëgg.
Yowmal xiyaam kala fay dig lam la fa dig tënewu la fa, ndax dafaa am dossier comme yow. Tribunal, avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bës cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fikum.
Beneen bi mooy vidéo bi nag moom bëgg naa képp kuy soppe yonente bi sallallahu taala wa sallam, wala ngay soppe Cheikh Ahmadou Bamba, wala Baye Niass, wala Alaaji Malik, wala Cheikh Ibrahima Fall, wala Serigne Sam Mbaye, wala maanaam soppe si Abdou Khadir Jeylaani, wala Laayeen yi, képp koo xam ne am na soo koo sopp ngir jëm Yàlla, boo dalee ci vidéo bi, maa ngi lay ñaan nga partagé ko ba ahlu sunna ñëpp jot ci. Maa ngi koy daggaan, musuma def vidéo am nag ba ne ngeen partagé ko, waaye bii moom bëgg naa mu am mu àgg 10 000, maanaam 10 000 partage, 10 000 partagé, bëgg naa mu àgg fa, ndax Ahmed Lo mi ak njabootam ñu déglu ko. Dafa am benn question bu ma leen di laaj, muy ahlu sunna wal jamaa. Suñ ma ko tontoo, suñ ma ko waxee ñoom, bis ni ki tey, man mii nga xam ne ci école Serigne Sam Mbaye laa génnee, lii ma leen di laaj, suñ ma ko tontoo laa waa ahlu sunna, tàmbalee ko ci Ahmed Lo mi, docteur Ahmed Lo, Ibrahima Khalil Lo, Omar Sall, mo maanaam Mor Kebe, Oustaz Diallo, ñoom ñëpp laa wax ahlu sunna, ñoom ñëpp di waxtaan ci ahlu sunna, di def dawa ak Alpha Ba, ñoom ñëpp laa wax. Suñ ma tontoo ci laaj bii, giñ ñaa ci màggu Yàlla, barke alquranul karim, ma bàyyi tasawuf ñëw ci ahlu sunna wal jamaa. Question ban question mooy suñ borom dafa wax ci alquran ni wattaqullah wa yuallimukullah wallahu bi kulli shay'in alimun. Yàlla dafa ni wattaqullah wa yuallimukullah wallahu bi kulli shay'in alimun. Boo ma ragalee man Yàlla, ma xamal la. May laaj ahlu sunna wal jamaa, boo ragalee Yàlla, ban xam-xam la la Yàlla di xamal? Yàlla def ne ragal leen ma, ma xamal leen. May laaj ahlu sunna wal jamaa, boo ragalee Yàlla, ban xam-xam la la Yàlla di xamal? Bu leen ma wax mukk alxuraan ak sunna, ndax xam ngeen ne am na ñu bëri ñu xam alxuraan ak sunna te ragaluñ Yàlla. Loolu du réponse bi, ndax xam naa fa ngeen jëm. Loolu du réponse bi de, ma teel leen a dànkaafu. Boo ragalee Yàlla, ban xam-xam la la Yàlla di xamal? Lii laay laaj wa ahlu sunna wal jamaa. Bis bu ngeen ma ko tontoo, ma bàyyi yoonu tasawuf ñëw ci ahlu sunna wal jamaa.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din, wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, saxal ñu ci li nga xam ne mooy njub, saxal ñu ci alxuraan ak sunna, musal ñu ci li nga xam ne mooy réer ak sankute ak li nga xam ne mooy ndëgg sërëxu yi nga xam mooy iblis yëpp. Vidéo bi de tàmbali naa di ko déglu, foog ne waa ji lu am fulla wala lu am fayda lay wax, waaw, foog ne lu am solo lay laaj. Waa kay, waaye daal fii la mujjee quoi. Waaye su fekkee moom lii du la jaaxal si ñoom. Waaye waa ji bu laajul woon laaju li nga xam moom la laaj ba pare teg ci lim ci teg, du ñu bett quoi vraiment, parce que gis naa ci TikTok bi dafa mel ne daf cee bind xaw ma lan mu sëñ Sam. Waaw, sëñ Sam moom nga xam ne sufaxa yi bëri ci réew mi ñëpp li leen katakay ni loo bokk na ci moom. Waa kay, wante ab ay alxuraan la laaj. Suñu borom mu ne na ngeen ko ragal, suñu borom xamal leen, ndax seen borom xam na lépp. Mu ne nag buñ ko wax lim ñuy xamal mooy xam-xam bi ëpp solo ci xam-xam yi, ndayu xam-xam yi. Waaw, suñu borom bu ñu nee bu ngeen ma ragalee ma xamal leen, te bu ñuy xamal dafiy bàyyi xam-xam bi ëpp solo ci xam-xam yi, te suñu borom xam na lépp. Te suñu borom nag ku ne xam na ne xakim la. Waa kay, kon waa ji dafa kannas rek, dafa dof. Waa kay, wante du bett kenn ku nekk ci tasawuf bu dofee, du bett kenn. Gis naa ku bind ne am na benn dof bu am connexion fii, waaye juumul de. Waaw, loolu la quoi. Mu ngi partagé loo tamit, te li muy partagé loo xamul ne maanaam Am gàcce lay, lu gàcceelu lay tasaareloo nit ñi. Waaw, lu gàcceelu lay tasaareloo nit ñi. Suñu borom subhaanahu wa taala buy xamal jaam bi xam-xam bi ëpp solo ci xam-xam yi la leen di xamal, mooy ñu mën a ràññee diggante yoonu dëgg, njub, siraatullahi almustaqim, ak li nga xam ne mooy yoonu seytaan. Ndaxte loolu de, képp ku ko xàmmee, ràññee ko, kooku texe nga fi dunya wal axira, texe nga texe goo xam ne texe yoo de nekkul ci ginnaawam. Ok, kon loolu mooy li nga xam ne mooy lu am fulla, am fayda. Ndaxte de li nga xam ne mooy ragal Yàlla dafa nekk base, nekk bunt ci li nga xam ne mooy ci di barkeel lépp. Moo tax ki nga xam mooy soobu yoonu sàkku xam-xam, bu jiitalee li nga xam mooy ragal Yàlla ci xam-xamam boobu de, loolu sàkku xam-xamam boobu de dina ko yombalal, dina ko jàppandilal yoon boobu nga xam ne moom la yoon soobu. Ok, ndaxte loolu dina ko musal ci fiir yi nga xam ne nekk na ci yoon xam-xam yëpp, moo xam coono beeg, moo xam li nga xam ne Iblis dina ko jéem a gàllankoore sàkkukatu xam-xam yi. Xeetu mbir yooyu yëpp, nit ki bu ragal Yàlla jiitoo ci moom, dina ko yombalal loolu. Te xam-xam dëgg dëgg dëgg, ok, li nga xam mooy ay meññeentefam daf cee bokk. Nit ki mooy mu daal di jëfee li nga xam mooy xam-xam boobu. Ok, jëfee xam-xam boobu. Te xam-xamu lislaam nag loolu la, mooy boo xàmmee lu baax ak lu bon, góorgóorlu ci lu baax, sori li nga xam mooy safaan. Ñi nga xam ne ñoo gënoon a ragal suñu boroom subhaanahu wa taala, xam-xam ba nga xam suñu boroom subhaanahu wa taala joxoon na leen ko, xam-xam boobu mooy xam-xamu Alxuraan ak sunna. Kon nit, bépp xam-xam boo mënti am, te xam-xam bi nga xam ne mooy cosaani xam-xam yi, di cosaanu li nga xam mooy diine, di cosaanu fitra bi nga xam suñu boroom subhaanahu wa taala moom la fitral doomu aadama yi, muy cosaanu li nga xam mooy farata yi, di tawxid, di wéetal suñu borom subhaanahu wa taala, xam lu dagan, xam lu xaraam, loolu mooy ndey xam-xam yi. Suñu borom subhaanahu wa taala dafay wax mu ne: innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Suñu borom mu ne ñi nga xam ne ñoo ko gën a ragal ci ay jaamam mooy ñi ko xam. Waa kay, kon xam-xam bi li muy servir, li muy jëriñ mooy nit ki ragal suñu borom subhaanahu wa taala. Waa kay, loolu lay jëriñ. Wante nag tasawuf ñoom mbir yëpp ñëw nañ dëpp ko. Waa kay, salfaañe diine yi, jël aaya Yàlla yi firee ko ay firi ñu juunu, di sànq doomu aadama yi, di leen réeral. Waa di indi ay xam-xamu naan ay fatxoog, ay kashfoog, ay xam-xam yoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala wàcceewu ci benn lay. Ndaxte doo fekk ña gënoon a ragal Yàlla, ña gënoon a jub, ña gënoon a tegu ci li nga xam mooy siraatullahi mustaqim, ñi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da leen a jël, def leen ay référence, def leen ay royukaay, doo mës a fekk ñuy woote woo xeetu xam-xam yooyu. Wante nag tasawuf ñoom nee nañ xam-xam yooyu buñ ragalee Yàlla, xam-xam boobu la leen Yàlla di xamal. Ok, te ginnaaw ba ñu xamee xam-xam boobu nag, li ci gën a doy waar, gën cee reelu, gën cee jooylu, mooy ñi nga xam ne yéem nañ leen ci ñoom, jàpp ne buy ragal Yàlla di am frontière, ñooñu ñoo ko, ñoom ñoo ko am. Da ngay fekk ñuy jëf ci seen ay jëf wala ñuy wax seen ay wax loo xam ne dafa safaanoog lool, soreeg lool li nga xam mooy ragal Yàlla. Loolu muy wane ne lañ leen jàngal, lañ leen xamal, lañ leen jàppaloo ne loolu mooy aaya boobu lay firi, lu soreeg moom la. Ndaxte mbuus bu nekk rek la cay seeb moo fa nekk. Nit ki nga xam ne dafa ragal sunu borom subhaanahu wa taala, yenn xeetu wax yi ak yenn xeetu jëf yi dina soreeg moom lool, dina ko sori. Waaw, loolu mooy mbir mi ko. Wante nag tasawuf moom mu ngi nii. Waaw, nit nag mënoo laaj sa laaj ba pare, tontu bi nga xam ne mooy tontu bu leer bi nekk albayin, nekk lu leer naññ, nga ne non, bu ma kenn tontu lool. Léegi loolu loo bëgg ñu tontu la, mooy gën gars yi seen bànneex la ñuy topp rek. Yow li nga bëgg ñu tontu la, buñ la ko tontoo doo bàyyi li nga nekk, waaye da nga ciy gën a dëgër, ndax yow ci sa caaxaan yooyu nga bëgg ñu tontu la ne loolu la aaya bi di firi. Ah, te aaya bi nag sore naag loolu, sore naag loolu lool lool lool. Comme niñ ko daan waxee rek, te duñ dañ di ko wax, Alxuraan ak sunna moom du mës a saxal li nga xam ne mooy ay caaxaan, ay dalaalaat yi nga xam ne moom la sufiyanke yi di woote. Kon Alxuraan jooju de nekkul benn yoon layub tappalekat yi, nekkul benn yoon layuk Ñi nga xam mooy soskatu tarixa yi, wante nekkul benn yoon layu ñi nga xam mooy sufiyanke yi. Alquran jooju lan la? Suñu borom subhanahu wa taala mu ne bal huwa ayatun bayyinatun. Li am mooy alquran ji de ay ayat la, ay kawteef la, bayyinatun yoo xam ne dañ ko faram fàcce teqantale ko, fii suduri lazina utul ilma, nekk ci dënnuk ña nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf leen a jox xam-xam. Wante nag wama yajhadu biha, wante wama yajhadu bi ayatina illa zalimun. Suñu borom mu ne du nekk di daggasante ci li nga xam ne mooy ci aaya yàlla yi loolu ab tooñkat. Waa kay, lu ci mel ni sufiyanke yi, waa kay, du nekk di ci daggasante lu dul ab tooñkat. Wante alxuraan ji moom dëgg la, njub la, leer la, te liñ ko bëgg a layalee di suuf di tasawuf, loolu ay tappale la, ay caaxaan la. Waa kay, kon ñaari yooyu nag mënuñoo ànd quoi, mënuñoo dem dans le même sens. Moo tax ba tey suñu borom subhanahu wa taala mu ngi waxal naan fattaqullaha ya ulil albaabi allazina amanu qad anzala allahu ilaykum zikra. Waaw, mu ne na ngeen ragal yàlla. Waa kay, yéen ñi nga xam ne nag ay borom xel la ngeen nekk, ñu gëm yàlla. Waa kay, borom xel yi gëm yàlla yi, waa kay, na ngeen ragal seen borom subhanahu wa taala, ndax seen borom de ca dëgg-dëgg wàcceel na leen li nga xam ne mooy ak fàttali koo xam ne gu matale la, mooy alquran. Waa kay, xad anzala allahu ilaykum zikra. Kon lii ak fàttali la koo xam ne du ràpp mukk. Ak képp ku nar a texe ba ilaa yawmi diin, dafay góorgóorlu fexe tënku ci loolu, topp yoon bi nga xam ne mu ngi ciy joxoñ ngir ñu daal di koy topp, topp ndaw gi nga xam ne mu ngi koy joxoñ nekk modèle ngir ñu daal di koy topp, wante sori daw as subul yi nga xam ne mu ngi way soriloo di ñu ko moytuloo. Loolu mooy ku am xel noonu lay def, wante du ñëw fii taal tiktokam di wax waxi dafa mi naan bu leen ma tontu mukk ne mooy alxuraan ak sunna. Waaw, léegi loo bëgg ñu tontu la. Yal nañu yàlla sàmm, saxal ñu ci njub, musal ñu ci li nga xam ne mooy seytaan ak ay pexeem, musal ñu ci tasawuf. Ok, barakallahu fikum.
Rahmatullah. Daaru Sunna, ñu leen nii di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak tawféex. Waa def tuuti benn commentaire rek ci vidéo bi nii. Taalibe ba sëñ Sam Mbay bi ca Wàdd taalibe sëñ Sam Mbay bi ne moom li mu wax nii dafa mel ni daal moom kon waa tasawuf daal nekkuñu ci ahlu sunna wal jamaa. Subhanallah, lii doona wax de Wàdd seen gars yi ñoom xanaa bu ñuy wax ñoom du ñuy xalaat. Wax dëgg, xanaa ñii bu ñuy wax du ñuy xalaat, parce que lii moom maanaam xas lanu na xaslu na waa tasawuf. Waaw, xaslu na waa tasawuf, parce que moom li mu wane nii, li mu wax nii moom mooy maanaam li muy tekki mooy waa tasawuf nekkuñu ci ahlu sunna wal jamaa. Waaw, ñan ñoo ci nekk? Ay ñoom ñi mu lim nen, docteur Ahmed Lo, Ibrahima Khalil Lo, ay Mor Kébé, ñoom seen ne daal ñoo ne ci tasawuf. Ba laajam bi bu ku ko tontu rek moom dina ñëw ci tasawuf, dina ñëw, ñoo nekk ci ahlu sunna wal jamaa. Waaw, ba tax na laajam bi bu ko gaa yi tontoo rek moom dina ñëw ci ahlu sunna wal jamaa. Kon loolu li muy tekki moom ñoom nekkuñu ci ahlu sunna wal jamaa. Subhanallah. Waaw, yoonu réer daal leen ci yàlla musal, yal na ko yàlla gindi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi koy ñaanal yàlla daal, yal na ko yàlla ginde lu raw lim nim ñu gindee. Waaw, dëgg-dëgg ñun moom dañ ko yërëm rek te di ko ñaanal ngindeku. Waaw, parce que ñoo ko gën a sànk ci yoon wi, waaye gis nga yàlla defal na tawfeex ba gindeku. Voilà, moment bi may wax ak yow nii, bu jotaa kenn gënoon yoonu def ci yoon wi, dinañ góob yi, dinañ bàcc, dinañ beesi, dinañ defi lu ne liggéey li sëñ bi ca. Waaw, mais gis nga bu ñu yàlla gindee moom yooyu yëpp dakk na. Kon yal na ko yàlla gindi rek. Moom des fois su ma leen meree rek ba ci yàgg sama xel day xaw a féex quoi, parce que damay xam ne ñun ñi ci leen nekkan te ñoo ko gën a sànk ci yoon wi, te yàlla defal nañu tawfeex ba ginde ko. Kon tawfeex goo ñu borom bi defal, yàlla na ko defal rek, bu ko defee mu ginde ko, ndax mu ñëw ci ahlu sunna wa jamaa boobu noonu nga xam ne moom la yàlla gërëm. Waaw, te moom wane na ne moom moo tasawuf nekkul ci ahlu sunna wal jamaa. Kon yal na ko yàlla gindi rek, amin yaa rabbi. Wàdd ñaanal ko yàlla mu gindi ko waaye.
Asalaamaaleykum.
Aleykum wa rahmatullah. Waaw, Daaru Sunna nag leen di siyaare, di leen ñaan jàmm, di ko sàkk ci. Xam naa ne commentaire bi de du jara sonn, ndax ci ay tappale la bëgg a tabax li mu gëm. Te boo ko firiloon li aaya bi di firi, moom du ko nangu. Moom li mu bëgg nga firi, moom nga koy firile, te boo ko firile yow gëmoo ko. Waaw, xam naa ne beneen ba ca tegu mooy balaa nga xam ne tappale baaxul. Maanaam su fekkoon mbir mi dañ ko jëloon rek delloo ko ci suñu borom subhanahu wa taala ak yonentam, da doon yomb lool. Waaye fi mu ne dana fi soppi. Waa taalibe Serigne Touba, taalibe Cheikh Fall mu jeex, waaye soppeek diw, soppeek diw, soppeek diw, te yaa ngi lim soppe yi te ba léegi parewut. Waaw, ba léegi parewut, ndax bàyyi na El Cheikh, bàyyi na Seyda Samaan, bàyyi na ñeneen ak ñeneen. Comme dafa bañ ku ko mer, te li muy wax gëmul ci dara, comme sëñ Sambay la gëm, moom Serigne Touba doo nga la gëm. Waaye laaj bi muy laaj ak ni mu ko foorale, dama yaakaaroon ne leneen lay laaj. Waaw, léegi moom ku ko firil itam di aaya bi di firi du ko nangu. Waaw, moom boo nekkoon itam ku ragal Yàlla, Yàlla xamal la, boo ko waxee ci sariya wala nanga mu bañ ko. Moom lim ci bëgg a tabax rek mooy ay tappale, ay tappale rek la fa bëgg a tabax. Te loolu moom waxi Abdul Wadud ji rek nga fa lay delluwaat, humu humu wa ana ana, caaxaan baaxul.
Boy, ziar naa lool. Problème waa nekk day wut doole quoi. Xam nga ñoom ànd ñu seen biir de, mais dañuy jéem a ànd, àndulu. Wallaahi lazim mosuñoo ànd. Maanaam loolu mooy seen problème quoi. Gis nga bu ñu waree wax dara, dañuy bëgg seen allié, dañuy bëgg ay allié. Xam nga politicien bu amul doole day bëgg ay allié, allié yi ko jàppale. Ñii looloo leen dal, billaay ànduñu. Xoola ay jamono tijaan leen murid yi liñ daan yekk murid yi fii, xamoo leen nag da ngeen réer, ay bokkaale kat ngeen. Yàlla xam na loolu yàggul dara. Keroog de docteur bi ñu ko doon rek amul nañ seen jàkka ji naan ay takk du delaak, maanaam ay non yoo xam ne wax yi ëpp yu daan am benn kenn nawla woon seen morom. Mais léegi nag comme loolu sunna moom seen daawa bi daa commencé def effet, léegi ñoom dañuy boole seen doole di demalante ay xew ak di jàppalante ci ay kàddu. Ñuy wax xamuñu kenn. Daa dem laayeen, di dem laayeen foofu foo jëm laayeen, ñoom ñoo lañu tarixa ay yonent lañ. Tax mu dem laayeen jóge fa ak kii.
Maaleykum wa rahmatullah. Waaw Diouf, noo ngi lay ziyaara, alhamdulilah. Waaye lii de moom bu doon da ngay lim rek ba sonn, waaye fi mu ne nii boo limoon da nga fàtte ñi nekk côté Mbour, mooy Nabi Diop xawma, mooy ñi sol noir blanc yi rek, ñooñu ñu nga fa. Jam-jam pataar mu nga Casamance, ñeneen ak ñeneen. Sang Njaay léegi lu boppam la yor, moom ak wilaan yëpp. Waaw, ñooñu ñëpp boo bëggee lim seeni taalibe doo pare. Moo tax ba nga xam ne yoonu njub yi moom mooy bismillahi rahmaani rahim, ñi ngi sant Yàlla di julli si yonent bi. Mbokk julli yi, ñu ngi leen doon laaj nangam aaya nangam wala hadis nangam lu ci Yàlla wax, mu jeex. Waaye fi mu ne or que jàpp nga ne ñuy wujje leen, xam nga wujje dafa metti. Moo tax boo tuddee kii, boo tuddul kale mu mer. Moo tax faaw nga tudd diw, tudd diw, tudd diw, tudd diw, ndax boo koo ci tuddul rek moom mu gis boppam. Te wolof mooy wax de ku lim jum wala kuy lim du matal. Caaxaan baaxul, yal na Yàlla gindi leen rek, mais caaxaan dëgg ci la nekk. Waaye alhamdulilah, comme ahlu sunna lay laaj.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Daaru Sunna leen di ziar bu baax, di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala dafa leen tawfiq, dafa ñu ko ñun ñëpp. Abu Jamil, waa kii de duñ ko tontu ndax laaj bi moo leerut. Laaj moom soo bëggee ñu tontu da ngay wax lu leer. Barakallahu fiikum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh bi ñu ngi lay delloo ziar, ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp, alhamdulilah. Mais moom lim laaj da koo tontu sax. Moom boo leen déglee question wax na lu am solo, wallaay sa bàyyi ci xel. Nee na yéen waa ahlu sunna, ñun waa tasawuf. Daal wallaay wax na lu am, nee na yéen waa ahlu sunna, ñun waa tasawuf. Kon xam nga ñoom dafuñ jëne jàpp lañ, xam nañu bëri nekkuñ ci sunna, xam nañ ci ay bidaayaat la ñuy dox. Yéen waa ahlu sunna, ñun waa tasawuf.
Nee na kii nee na xam naa li ngeen may tontu nag, Yàlla alquran ak sunna la lay xamal. Léegi Yàlla bu fekkee du la xamal kàddoom gii di alquran ak sunna yonent bi ban.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ daam, ñu lay ziar bu baax, gëñ laa dégg waa jaam. Alhamdulilah, saxiix. Man xam na loolu, moom daa am tontu boppam ba pare di laaj. Waaw, moom am na tontu boppam ba pare di laaj. Comme li nga wax, loolu mooy li wér. Maanaam boo ko firoon moom ci nu mu bëggee sax du tax mu bay tasawuf. Barakallahu fiik.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Daaru Sunna, noo ngi leen di nuyu di leen ziar. Fi mu toll ay ree sax la waa ji def ko ay ree. Waaye kii dafa fekkoon jamono Omar ibn Xataab dinañ ko caw. Bu fekkoon jamono Omar ibn Xataab, Omar dina ko caw de. Fi mu toll laajam bi nii, lépp lu gaay tontu lu na rek mu ne du loolu, parce que dafa am shubha, da kaa lëntal lëntal ko ba mu lënt. Waaw, ban xam-xam la la Yàlla lay xamal? Bu leen ma ni alxuraan ak sunna, parce que xam naa fa ngeen jëm. Fi mu toll kii lu ko waay tontu mu ne du loolu. Moom lam bëgg, lam sa bëgg a déggee rek am ak lam sa bëgg a saxal, loolu rek lay wax. Ma buniya ala baatil fa huwa baatil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Daaru Sunna, noo ngi leen di nuyu di leen ziar. Fi mu toll ay ree sax la waa ji def ko ay ree. Waaye kii dafa fekkoon jamono Omar ibn Xataab dinañ ko caw. Bu fekkoon jamono Omar ibn Xataab, Omar dina ko caw de. Fi mu toll laajam bi nii, lépp lu gaay tontu lu na rek mu ne du loolu, parce que dafa am shubha, da kaa lëntal lëntal ko ba mu lënt. Waaw, ban xam-xam la la Yàlla lay xamal? Bu leen ma ni alxuraan ak sunna, parce que xam naa fa ngeen jëm. Fi mu toll kii lu ko waay tontu mu ne du loolu. Moom lam bëgg, lam sa bëgg a déggee rek am ak lam sa bëgg a saxal, loolu rek lay wax. Ma buniya ala baatil fa huwa baatil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.